Comme suñu mbokk internet yi nga xamante ne nii ñoom ñooy safoo di seetaan Actu SN 24, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp. Tey nag dañoo ñëw dalal ki nga xamante ne nii moom mooy femme d'affaires, benn femme d'affaires boo xamante ne ni muy yëngu ci lu nekk. Su ma nee femme d'affaires rek, maanaam politique beeg njaay meeg yëpp. Soxna Daba Mbaye, maa ngi lay nuyu, ziar.
Doomi jàmbur, maa ngi lay fay, di la nuyu, di nuyu waa àdduna, macha Allah, di nuyu waa télé bi yi nga xamante ni ñoo ma dalal tey. Ah, macha Allah, di leen bégee, di leen wax ni macha Allah, maa ngi leen di nuyu, maa ngi fay nuyoo.
Soxna Daba Mbaye, gis nañ ni instant bii nii yaa ngi ci jaay meeg jënd beeg yooyu noonu, des fois ci politique bi et tout. Lan ngay jaay? Lan mooy produit yi nga xamante ne nii ci nga gën a mën a yëngu ak place bi fan la nekk?
Waa, man moom, macha Allah, loolu boo ma ci laajee dinaa kontaan. Ndax danga di dama invité koo xamante ni femme d'affaires la. Te loolu moo am. Man tubaarkàlla, macha Allah, lu dul lu bon rek, su ma ko gisee te mu leer ma ni mën naa caa am dara, dinaa ca dugg. Tubaarkàlla, damay jaay, sama place mi ngi fii ci buntu Cambérène. Taqaloog pharmacie bi. Immeuble bu pharmacie bi ak immeuble bi ma nekk ñoo taqaloo. Ay njegenaay laa fay jaay, ay tissu. Macha Allah, loolu laa fay liggéey. Mais tamit sama liggéey yemul ci loolu. Maa ngi ci politique bi. Macha Allah, maa ngi it ci géew yi. Ndax nag ab géwél laa. Ci géwélu VIP yi ci laa bokk, am sama nit ñu baax. Macha Allah, géer ñi bëgg ma nag. Di ma teral. Macha Allah, di am seeni xew di ma ko wax, ma ñëw di taxaw di leen ko defaral ba mu baax.
Dëgg la, dëgg la, soxna Daba Mbaye, di la remercier ci li nga wax noonu, rafet na trop. Képp koo xamante ni nii bëgg na xool yu soxna Daba Mbaye di defar et tout, mën nga ñëw Cambérène comme moom ni mu ko waxee, expliquer leen ko. Yaa Daba Mbaye, tey nag ñu ngi waaj a jublu tamit ci 8 mars bi. Te ku ko gis xam ne ak ni nga jonga mooy da nga nduroog première dame ak seen teint noir yu rafet. Léegi nag ci 8 mars bi ñu doon xool journée de la femme bi, yaa ngi koy dund wala yaa ngi koy préparé?
Bu baax, maa ngi koy préparé, maa ngi koy dund. Ndax tubaarkàlla, weer wi day weeru jigéen ñi. Weer wi nag alaa daw me, comme ni ma la ko waxee rek.
Dëgg la.
Tubaarkàlla, mois de mars bi dafa alaa daw me, ndax appel baa ngi ci biir. Macha Allah, Kazu Rajab baa ngi ci biir.
Dëgg la.
Anniversaire u Serigne Babacar a ngi ci biir. Anniversaire u Serigne Cheikh a ngi ci biir. Tubaarkàlla, macha Allah, yàlla na nu Yàlla lafal cat. Te nag tubaarkàlla, macha Allah, 8 mars ngi ñëw, ñun jigéen ñi moom la ñu am. Moom la ñuy tiitaroo, ñu ngi koy préparé, incha Allahu rabbi, lu mu laaj dañu koy def.
Incha Allah.
Tubaarkàlla, parce que ñun jigéen, tubaarkàlla, moom mooy réew.
Dëgg la.
Jigéen mooy lislaam. Jigéen mooy doole. Kon maa ngi ci sànniwaale sama mbokk jigéen ñi. Kenn ku ci nekk góorgóorlu, xam yaay kan. Xam jigéen mooy lan. La Sëriñ Babacar doon wax naan jigéen ñi laa faral.
Ndeysaan.
Ndax nee na duñ la sonal ci xëccoo ilimaan. Duñ la fa sonal ci xëccoo lijaasa. Tubaarkàlla, macha Allah, ñu baax ñëpp jigéen ñi lan faral. Kon ñu ngi ci suñu weer. Ah, nan jàpp rek def ba mu baax. Bu dara lewet.
Waaw, loolu la.
Bu ñu neexee ñu def ko diineeg jamono.
Ah, yaa
xanaa neex na, loolu la ñuy def.
Léegi nag yaay booy, ba tey ci fi nga nekkoon noonu fa laay insisté waat. Tey lan ngay wax suñu papa yeeg suñu frère yeeg suñu tonton yeeg yooyu noonu, nan lañ war a gën a mën a traité jigéen?
Waaw, loolu boo ma ci laajee, macha Allah, dinaa ci sawar. Tubaarkàlla, ndax xam nga lu tax ma di ci sawar? Tubaarkàlla, yàgg naa ci sëy.
Dëgg la.
Te sam papa dafa am lu muy faral di wax.
Dëgg la.
Nee na jigéen fu mu nekk ba dégg fa maam, nee na boroom këram sant leen ko, gërëm ko. Ñun jigéen ñi dañ ñoo war di ñu yërëm. Ndax ñun bu ñu matoon kenn duñu muur di ñu andi ñuy sëyi. Tubaarkàlla, macha Allah, olof yi dañuy faral di wax ni jigéen ni ween ya sëgge noonu la xel mi sëgge. Kon man damay wax rek suñu mbokk góor ñi, ñu jàppale ñu ci bépp côté. Jigéen dañ koy yërëm. Jigéen dañ koy teral. Jigéen dañ koy sagal.
Am na solo.
Waaw, tubaarkàlla, jigéen danga koy teral. Tubaarkàlla, koo teral yaa ko moom. Waaye koo toroxal mu daw la te dootu la gis.
Loolu la de, dafa leer.
Te ñun jigéen ñi, xam nga ñun bu ñu bëggee dañuy dem ba jeex. Ñun tubaarkàlla, macha Allah, amuñu droit nopp ñeenti nit. Amuñu droit nopp ñett. Amuñu droit nopp ñaar. Ñun kenn rek la ñu Yàlla di séddeel. Waa kenn kooku ñu Yàlla dajaleel nag, tubaarkàlla, liñ koy ñaan mooy nanu yërëm rek, sagal ñu rek, téye ñu rek, jàppale ñu rek, ñu sëyal leen.
Surtout loolu. Tata.
Waaw.
Maanaam suñ jógee foofu, dañuy laajte comme appel bi nii mi ngi ñëw te Cambérène moom fa ngay jaay, fa ngay nekk lu bari. Appel bi, est-ce que ak gan yi yooyu noonu, client yi dina dox yi ngay jaay foofu noonu?
Waaw, appel bi moom macha Allah rek, ndax dañoo jóge ci Covid. Tubaarkàlla, te gëj a appel. Tubaarkàlla, ñaari appel a ngi nii appel yu ñu. Macha Allah, moo tax appel bi ñu ngi koy préparé. Luñ ci def doyul.
Gis nga ñun ñi dëkk Cambérène, man mi di wax ak yow, man taalibe Cheikh laa de.
Mbaa.
Waaye damay appel ba dugg boîte vocale.
Nga ni ma?
Damay appel ba mu neex, ndax xam nga lu tax? Tubaarkàlla macha Allah, Yàlla foofu la ma séddee ñu dëkk fa. Tubaarkàlla am naa fa 30 at yu teg. Tubaarkàlla macha Allah, ñuy appel. May gis nit ñi di appel te kenn ñi appel ñëpp kenn dellu ci ginnaaw. Ku mel ni Ami Mbodj Babacar sama waa ji.
Macha Allah.
Matilaay. Kenn du ku ci nekk yaa ngay góorgóorlu di appel fa nga nekk. Ah tubaarkàlla macha Allah, ay da mbay mu Cheikh laay kooku jar na appel.
Waaw, bu baax.
Ah tubaarkàlla nag ñu dëkk Cambérène nag. Tubaarkàlla te am du Seydina Limaamu wax.
Waaw.
Waaw, li mu wax sax bu la neexee ma wax ko léegi.
Ayca, yow laay déglu.
Dañuy ewaawa wuy ji leen ñiin ca woote ba ngir matal farata yaak sunnaam.
Ndeysaan.
Moytu lu mu aaya ndax ñu am
lii ngërëm la ci limaam.
Awaaw li nu fi am fii ci ay ngëneel wax Fii ci bàyyi laay la bàyyi ko yóbbu seen kër daw del si waat ñun ñu toog xaar Limaamu Laay.
Ndeysaan.
Mu mel ni ñun looloo ñu indi Cambérène.
Ah yow Instant bii nii ah dominé nga ma de, xamatuma sax lan laa la war a wax.
Moo tax dañuy appel ba mu neex. Dara du fi lewet.
Mbaadu.
Dañuy appel.
Léegi nag lenn rek laa bëggoon, maanaam nga sànni ko kàddu ñi nga xamante ne nii gani ci ñoom la ni ñëw, ci ñoom la ni dal. Parce que déplacement ku ne xam na ni yombul. Appel am. Lan ngay wax dëkk yi que gan yi suñ ñëwee ak nan lan war a comporter?
Xanaa nag tubaarkàlla macha Allah di leen digal li nga xam ni moom la xalifa bi bëgg. Moom la nit ñu baax ñi bëgg. Tubaarkàlla mooy nañu génn suñuy néeg, jox gan ñi ñu dugg. Nañu yaatal suñuy xol, jox gan ñi ñu dugg. Tubaarkàlla gis nga gan, bala laa rey ñibbi, bala nga koo rey mu ñibbi. Te gan lu gàtt la. Kon tubaarkàlla macha Allah niñ ko daan defe rek nañ ko defe noonu. Nañ togg ba mu neex gan, jox gan ñi. Teral gan ñi, gan yàggul. Te boole ko lii yëfi Yàlla la.
Waaw.
Yëfi Yàlla loo ci def Yàlla fay la. Du amit tànki ginnaaw, incha Allah tànki kanam lay am. Loo ci def ren bu déwénee Yàlla may la lu ko ëpp. Kon nañ teral gan ñi. Tubaarkàlla yaatal leen te lépp nag ñu teg ko ci lislaam.
Incha Allah.
Waaw, loolu daal laay digal waa
Ah message bi moom, message bi vraiment am na solo ba pare tamit neex naa dégg.
Waaw, loolu.
Instant bii nii yow moom macha Allah.
Man de ci yooyu laay fël.
Ah baax na rek.
Ah man
Ah.
Maa la wax loolu.
Léegi nag tata, lenn rek laa bëggoon maanaam ñu tëjee ko et tout. Tey jii yow wax ñu exactement carrément, wax ñu carrément li nga xamante ni nii daal moom nga bëggoon lo ñu wax te wax laaj ma la ko.
Ah.
Waaw.
Xanaa di la wanaat sama bopp rek. Macha Allah di la wan ni la man comme li nga ubbee rek. Man tubaarkàlla loo ma laaj ma tontu la ci. Ndax tubaarkàlla macha Allah bu dee ci wàllu sëy. Sëy naa ba dugg boîte vocale, sëy naa ba am sët te fa ma toogoon ba léegi maa nga fa.
Macha Allah.
Bi ci desit tubaarkàlla macha Allah. Bu dee woy dama koy def ba mu neex.
Macha Allah.
Bu dee woy Tiijaan ma woy ko ba mu neex, bu dee yu Laayeen ma woy ko ba mu neex, bu dee yu murit ma woy ko ba mu neex. Taalibe Cheikh laa nag.
Dëgg la.
Tubaarkàlla ñu dugg ci weeru Serigne Babacar wii. Ma bëggoon cee laal Serigne Babacar tuuti ndax sama jikko la.
Waaw Aïcha.
Billaay bu doon ni ku mu neex nga mel ni Baay Mbay mu daal di may neex ma mel ni Mbay.
Macha Allah.
Yàllaay ki koy def def na ko xalifa na dem ziyaare mu jàlle ñu. Billaay gisuma ku gën a baax ku gën a yaru Mbay, gisuma ku gën a teey Ababacar Sy. Rafet na maandu na taru na tabe na man fonkut naa xalifa Babacar. Xam nga foofu soo gisee ñi ma fee taasu ñi ma def yi fi géwél ak yi may def ci géew yi weeru mars wee tax moo tax ma diineel ko.
Ba tey yaa ngi ci marché bi noonu.
Bu dajawaatee.
Non yow émission bi dañ koy biisaat, dañ koy biisaat. Waaw.
Benn problème.
Du ma def rek lu dul daal di lay bàyyi nga def sa dernier mot, am lenn loo lancé waale Sénégalais yi rek ak ñi niy seetaan, après ñu daal di tëj émission bi.
Kontaan naa, xanaa di kontaan rek. Macha Allah di sant ñëpp, di sant Asulaay mi nga xam ne tubaarkàlla moom ma boole ak yéen. Di ko ñaanal. Di ñaan télé bi yàlla na dund ba mu mel ni télé national.
Amiin laay Maxtaar.
Yàlla na dund ba mu raw ci télé yi.
Amiin.
Ah tubaarkàlla di ñaaxaat jigéen ñi rek ñu góorgóorlu. Parce que weer wi bu ñu jàpp ni weeru mars la, weeru jigéen la. Ah tubaarkàlla macha Allah yu baax baax yi ñuy def ñu def ko ci weeru mars yu bàyyi ko yeneen. Tubaarkàlla nañ ko dëkkee. Tubaarkàlla jigéen day def lu baax. Jigéen day wax lu baax. Jigéen day yaru. Jigéen day am kersa. Léegi bu yu bon yi ngay gis ak tubaarkàlla macha Allah ak nu mu ko mën a dale yooyu yëpp ñàkk kersa la. Waaye jigéen bu bari kersa bari jomb jomb. Te jigéen ci loolu lañ koy xaar. Kon ñun jigéen ñi nañ xam ñu ne nañ xam ñooy kan. Tubaarkàlla ñun jigéen ñi bu ñu baaxee Sénégal baax. Waaye suñu bonee Sénégal yàqu. Tubaarkàlla mag ñi dañu ni jigéen mën ngaa dem rëbbi Doo sooy.
Dëgg la.
Góor nag mooy rëbbi sooy. Ki nga xam ne nag yow yaay rëbbi tey, boo rëbbee doo sooy. Tubaarkàlla, war ngaa mën a rëbb lu baax.
Am na solo.
Te nag tubaarkàlla, magasin Yàlla yi ci ñun lañ ko denc. Ñun ñooy jur xut bu samaan yi, ñuy jur wàlli yi.
Waaye yéen man sama tata dama ko bëgg.
Tubaarkàlla macha Allah, ñooy jur politiciens yi, ñooy jur président yi, tubaarkàlla macha Allah, ñuy jur borom barke yi.
Macha Allah.
Kon ñun lan xam la ñun ñooy ñan. Di ndokkeel ñëpp nag appel bi, di nuyu ñëpp, di nuyu sama borom kër bëkk li mi ci ngaay ak jëwriñ mi stade Madiar Gala.
Macha Allah, Waaw, macha Allah.
Fu ma ko tàggu mu bàyyi ma. Barke Serigne Babacar, démb laa jóge Tiwaawan. Bi ma ñëwee laa waxtaan ak moom ni ko dañ maa invité ci benn télé, ma am émission bu ma war a jàllale. Mu ni ma demal. Ki nga xamante ne nag tubaarkàlla, bu amee jox la, bu xamee wax la, te boo ko tàggoo mu bàyyi la, kooku loo koy fayee?
Dëgg la.
Sëyal ko ba dugg boîte vocale. Maa ngi tàggoo.
Ah, la nga tëjee moom neex na ma. Mbokk téléspectateurs yi, ñoo ngi leen di jox dig daje incha Allah fii.